Sonko ak Jomaay ba ñu jëlee réew mi ak léegi, yaakaar naa ni léegi mu def 10 weer. Moo tax ma bëggoon may opportunité sénégalais yi, ngeen def seen demande rek, ngeen wax ma si 10 weeru Sonko Jomaay bi, ndax mu ngi saf suukar wala mu ngi saf xorom wala mu ngi saf kaani. Xam naa ba ma tegee Sonko Jomaay bi nag, ñu bëri nee nañ c'est pas possible. Kali daa dem Sonko Jomaay deew ma de, Yàlla xam ne deew ma, mais fale ma teg bii rek, comme ñoom ñoo toogoon ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Nañ fi dindi lëndëm andi leer. Yéen nag yéenay sénégalais yi, man nii laay def. Tey moom dam leen di may kàddu gi, parce que xam naa moo waxee ngeen ne Kali da ngeen a far. Dinañ ñëw si justice su fàllu bi. Léegi nag yéen sénégalais yi, y a 2000 et quelques personnes, te bu ngeen tapatee partage dina ko ëpp. Sénégalais yi ñooy déglul seen nopp, ndax ba Sonko ak Jomaay toogee ba léegi, ndax yéen a ngi bég wala bégu leen? Man je vous pose la question. Damay def nii rek, daal di jël ku dugg 2 minutes rek nga ne ma Kali ñu ngi bég. Ma ne lu tax nga bég? Nga ne lii ak lii ak lii. Bala nga ne Kali bégunu, lu tax bégoo? Nga ne lii ak lii ak lii. Bala réew mi est-ce que mu ngi dox? Ngeen ne Kali réew mi ngi dox, wala bu réew mi doxul. Yéenay waxtaan, du dëgg. Damay bañ man ma wax ñu ne ma Kali dafa far, mais xam naa waa Pastef ñu ngi seetaan, waa APR ñu ngi seetaan, waa Barthélémy Dias ñu ngi seetaan, waa ñépp ñu ngi seetaan. Léegi c'est vous qui allez vous dire ou nous dire comment va actuellement le Sénégal. Est-ce que Sénégal good nice ou Sénégal mu ngi noonu?
Ah.
Fan nga ñuy woowee?
Maa ngi États-Unis.
Yaa ngi États-Unis.
Waaw.
Président Diomaye Faye dénk nañ ko réew mi, def na presque 10 weer. Nooy déggee Sénégal?
Non, am ci contenté bu baax.
Ok.
Parce que si man dañoo war a xalaat long terme, c'est-à-dire du yëfu benn jour wala ñaari jour wala ñetti jour wala un mois, 2 mois wala un an, 2 ans. Est-ce que ñoom réforme yi ñuy jël dinañu servir fii ak 10 ans, fii ak 15 ans? Est-ce que loolu daal na suñu xel ñu ne waa instant bi ñun fi ñu bëgg Afrique àgg, fi ñu bëgg Sénégal àgg, est-ce que ñu ngi jël tànk yu dem côté boobu? Ñu ne waaw, mais nekkul ndax tey ceeb yomb na wala ndax tey mburu yomb na. Bu dee loolu rek ñun duñu dem fenn.
Ah, mais ceeb yomb na, mburu yomb na tamit dafa bokk si nguur di dimbali si askan bi. Ceeb yomb, mburu yomb tamit. Bu ñu naree jëm 15 ans, si lan la ñu jëm? Si jëm di xiif, di bañ a lekk, di bañ a liggéey. Ah, waxoo fi dara nag. Ah, yow tamit waxoo fi dara, waxaatal ma dégg.
Non, xoolal Kali, ceeb yomb na, mburu yomb na, problème mu benn fan lay régler, problème mu ñaari fan lay régler. Comme ni ma la ko waxee, est-ce que réforme yi ñu bëgg ñun fii ak 10 ans dinañ ko am? Question yooyu man laa posé wu, question yooyu moo tax ma voté leen.
Réforme comme yan nga tuddee réforme?
te soo ma laajee Comme par exemple le fait que ñu dàq France, jëlee ko soldat français yi, ñu daal di leen di jox délai boo xam ne dañ leen jógee suñu dëkk, réforme yu toll noonu.
Waa léegi soldat français bu ñu leen dàqee dëkk bi, soldat français bu ñu leen dàqee si dëkk bi, dëkk bi lu mu siy gagné? Te y a des sénégalais kii doon liggéey ak soldat français yi, des 800 pères de famille, ñooñu après fu ñu jëm?
Mais Kali, dëkk bu souverain, bu république, da ngay nangu ne ni que déjà foog nga présenter sa bopp en tant que dëkk boo xam ne soxla woo beneen dëkk indi ay soldats nekk ci sa dëkk. Loolu rek soo ko wanee.
Mais man pour man doguma la, Aminata. Soldat yi dëkk boobu ñëw sunu dëkk toog, du sunu état moo leen di dundal. Seen dëkk ñoo leen di jox lu ñuy dund. Te gis nga rek keroog lakk ba mu amee Dakar, soldat wu dëkk boobu ñoo ñëw fay lakk bi. Kon kay ñooñu amal nañ la tuut ak njëriñ.
Mais loolu Kali dafay
tax amagoo doole te nga toog ak ñooñu rek di maslaa ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, boo soxlaa ñu lay al matériel. Parce que barki démb boo njaay, pont bi ci yoonu Yoff, pont bi ci yoonu Yoff ba mu daanoo, pont bi ba mu bëggee daan, armée français moo ñëw génne ñu si. Bu doon armée français, autoroute bi day tëj ay fan. Lakk ba mu amee keroog centre ville, armée français moo ñëw dimbali ñu ba lakk bi fay. Waaye léegi bu ñu nee armée français bi nañ dem, lakk am, fu ñu jëm? Dañuy wooyu ci armée Japon. Ba loolu dina baax si ñun. Ak ñaata père de famille ñoo doon liggéeyal foofu, di nettoyer, di fobeere, di raxas ndab, ay père de famille, xaalis boobu di jëmaat ci ay sénégalais. Est-ce que loolu priorité la?
Mais Kali, xam nga duñu dàq ñëpp rek toog di xoole, wala dàq ñëpp rek bàyyi suñu dëkk continuer di lakk te duñu am ko ko fay ak ñoom seen. Bien sûr que soo dàkkee soldats yi dafay
Yow daal xam naa Amérique gi nga nekk neex na, waaye ñi nekk Yëmbal ak Caaroy waxuñu li nga wax de.
Xoolal Kali, ñun suñu ay sapeur pompier, suñu ay ñi nga xam ne ñoo ngi si suñu, ñoo ñuy jàppale pour que suñu dëkk nekk en ordre. Ñun loolu la ñuy essayer développer ba nga xam ne ñoom dinañu taxaw taxawaayu soldat français yi. Mais yow tamit, yow Kali, yow xalaat ko sa bopp, yow su fekkee yow tey jii Est-ce que neexoon na la sa jabar di dem feneen di ñaani dépense bés bu nekk, wala nga ni ah, kii kat du ma ko dàq sama kër bu xaaja guddee?
Bu ma amul dépense Kay sama jabar ñaani dépense mu andi ñu lekk, loolu dara nekk si njaboot gi lekk moo gën ñu
Mais xam nga yow loolu doo ko nangu, xam nga yow loolu jomb nga ko.
Bañ a nangu.
Kali, yow da ngay wax rek, waaye xam nga ni tey jii soo
Mais bu ma amul les moyens, sama jabar dem si nijaayam ñaan ko mu ñëw jox ko, ñu ñëw ñu lekk lu. Ah, moom daw na di. Ah, Yàlla baax na, dégg nañu xalaatam moom daal, nee na daal dégg ngeen lu mu wax daal. Ah, donc le reste, sama gars yi, damay continuer di jël rek. Sénégal ndax mu ngi dox la nekk, nooy déggee Sénégal jamono ji?
Metti, Kali. Metti na parce que li tax mu xam ne metti na si ñun ñi nga xamante ni ñoo ngi Europe sax da yor suñu famille, da ngay gis ne toujours bu jot bu sa téléphone ringee rek problème moo am. Da ngay gis ne am na yu bëri yoo xamante ni ñoo ngi da nga ko daan mun a fajee benn, léegi presque dafa double. Comprendre nga? Loo daan yónnee benn, fi mu nekk day double. Comprendre nga? Sénégal metti na, Kali. Boo toogee fii Europe, ah, nga toog naan ay armée français, ñun yéen, man xam nga lan la, man damay wax sax si koo xamante ni man wax dëgg Yàlla daf maa soxla. Yéen français yi, luñ leen soxlaa, luñ leen di doyee? Armée français bu nekk Sénégal moo ngi lay muccal bés bu ñu songoon sa président bii, ñoom ñooy naan crip sewe ko. Armée français ba nekk Sénégal, terroriste yi nekk Mali bu ñu ñëwoon doon dugg, ñoom ñoo ñuy signalé ne kii. Armée français ba nekk Sénégal, lu bëri moo ñu si mun a dimbale, génne ñu si yenn problème yi. Waaye Kali, man xam nga lu ma gën a soof mooy sooy wax ñu naan la armée français ba dem na. Yow, armée français ba dem na te français yaa nga Sénégal fees fa der.
Waaw.
Yow armée
Loolu de armée bi toog a gënoon moom.
Ah, Kali, xam nga lan la, man gis nga ñun ñi nekk Europe, ñun ñoo lor waa Sénégal. Ñun ñi nekk Europe te nga xamante ni ñun ñoo ngi fii, ah, waroon a toppatoo suñu bopp fii, ñu jël suñu gémmiñ yi tëdd si suñu kaw lal yi, dugal suñu bopp si Sénégal, bu dugal Sénégal si nguute bii mu dugg tey. Ñun waaye sénégalais yi yeewu nañu de, waaye ñun ñi nekk Europe ñun ñooy dof yi. Ndaxte yow bu fekkente ni yaa ngi toog di bañ armée français bu kii, yow nga dem toogi Amérique, wala man ma toog di bañ français bu nekk Sénégal te man ma toog fii nii Europe, toog fi ne faax, am fi doom, am fi nationalité, sama doom am fi nationalité, lu ma lekk na si tubaab bi laa ko jëlee ba pare di bañ tubaab bu nekk sama dëkk. Kali, maa ngi lay bàyyi keneen ñëw.
Doy na, doy na, doy na waar de. Boo bañee tubaab nekk sa dëkk moom, tey ngaa ñibbi sa dëkk, yéeme na. D'accord, merci. Salaamaaleykum.
Waaw Kale, ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox.
Ñu ngi dolli ziar, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Bisimilah, noo gisee Sénégal?
Waaw, Sénégal comme maire bi génn léegi ni mu ko waxee rek, metti fépp ci côté yëpp.
Ah, yéen tamit.
Waaw, parce que Kali, tey bu ñu ñëwee ñoom ñu ñëw arrêté lépp li nga xam ne tey président Macky Sall mu ngi ko doon liggéey muy avancé, nga arrêté ko tey, di jàpp nit ñi, di yóbbu garde à vue, prison, libéré, garde, loolu moo fa am, amul leneen. Képp ku ni Sénégal neex na, daa fekk amaana nga ànd ak ñoom, munoo koo wax. 9 mois du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Ñoom seen mandat 5 ans la, 9 mois presque un an, un an bu jàllee 4 ans, da nga naan 3 ans moo leen dese, 3 ans. Te moonte ñoom 2021 bi ñuy xeex, 2021 di toj di dajji, 4 ans yëpp Macky Sall du ko liggéey, du ko inauguré ba ñëpp teg seen bët. Moo lay wax ni Macky Sall du seen morom. Mais nag boo fekkee ñoo xam ne jaaruñu fenn, comme ni ko Bougane daan waxee, ay daggkatu juuti nga jox leen sëb réew, lépp loo xam ne lu la dal la rek, yow yaa ko teg sa bopp. Ndax amaana yow fi nga war a dem def jee pexe ngay defanteeg ñoom, fi nga war a dem pour ñu jàppale la ngay defanteeg ñoom, nan la réew bi di avancé? Avancé wul, ñu wax ko, ñu bañ ko wax. Ñun tey ñoom
Réew mi kon nii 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 doxul.
La fa dox dara doxu fa.
Ah, gars yi ñu ngi bekk, nee nañu réew mi yéex nañ ko jox Jomaay.
Kali, réew ma dara.
May dégg di ñu ne réew mi gëj nañ, yéex nañ ko jox Jomaay, tout est bien.
Ah, tey de Jomaay nee na, tey de Jomaay nee na réew mi fekkuñu fi dara. Ma tontuwaat ko, mais tontuwaat naa ko, man ko Jomaay nee nga réew mi fekkuñu fi dara, mais lan moo tax keroog premier ministre génn mu ne am nañ terrain bay waaj a tabax siège? Siège ay milliards la de, du ay millions de.
Siège parti.
Siège parti. Te Macky Sall avant muy tabax siège am, dégg naa def na 4 ans xamul 3 ans doog a tabax siège. Ablaye Wade avant muy tabax siège am, dégg naa def na 4 ans doog a tabax siège. Ñoom si 9 mois, kon boobu daal moo war a nekk seen première pierre bu ñuy teg ci réew mi, mooy tabax seen siège ut terrain. Terrain duy caaxaan, kon réew mi si ñoom la dox, Kali.
D'accord.
Jërëjëf.
Dégg nañ. Kon yow da nga jàpp Sénégal doxul?
Dara doxul.
D'accord, dégg nañ la, jaajëf. Donc kooku nee na réew mi dara doxul. Yéen laay laaj tey nu ngeen gisee Sénégal. Man damay toogaa njaaxanaay, ku ànd ak Sonko wala leneen wax ñu lu dox si réew mi, ku àndut ak Sonko neew ñu lan moo doxul tamit si réew mi. Salaamaaleykum, ubbi sa micro.
Waaw, salaamaaleykum frère Kali, man la Mati, maa ngi ci
Waaleykum salaam, ñu ngi leen di nuyu.
Ziar nañ la, di am mbégte dellusiwaat ci TikTok bi waa Amérique.
Yaa ngi woote depuis fan? Yaa ngi
Amérique, waaw, yow man la sa sœur.
Bisimilah, lan nga déggee Sénégal jamono ji, mu ngi neex wala neexul?
Waaw, pour man daal, comme àdduna yëpp moo metti, mais pour man Sénégal dañ leen a war a may temps tuuti rek, ñoom Jomaay ak Sonko.
Ñu may leen temps.
Ndaxte waaw, parce que affaire bi affaire de temps la, ndax Macky Sall bi mu faloo, bi ñu commencé di kaas, def na moom fekkul benn dërëm ci Sénégal lu mën a defaree dëkk ba, nañ ko may temps. Donc avec le temps, li mu bëgg a defar peut-être defar na ko, wala li ku kii naan yeggali na ko ba Yàlla jëlee ko fa. Léegi ñii nag nañ leen defal favor, may leen tuuti temps, may leen at least un an wala 2 ans sax au moins.
Ba ñu tollee si un mois, 2 mois, dañoo waxoon may leen temps. Jamono ji ñu ngi si presque 10 mois.
Waa, mais Kali, temps dafa vaste. Kali, temps mun na nekk un an, mun na nekk 2 ans, bu fekkee ne dem nañ ba un an nag.
Waaw, mais dañ doon dégg, te ay vidéo mu ngi fi, kii nga xam ne mooy président beeg premier ministre am ne nguur waroo ko may temps. Ousmane Sonko moom daan naa dégg ñu wax loolu.
Dëgg la, xam nga li problème mu
Loolu moom dégg naa ko moom, mu ne état kenn waru ko may temps, bu toogee si benn 2 mois dafa war a liggéey.
C'est vrai, xam nga politiciens yi luy seen problème, ku bëgg a toog rek di nga waxee nu ne pour rek toog. Di nga gis ne problème Non, baaxul, baaxul, parce que dinañ xool sénégalais lan mooy seen métit, lan mooy seen naqar, lan la ñuy kaas pour que fa nekk jóge fa.
Ah, mais est-ce que loolu tamit baax na tamit?
Ñoom ñu ne: "Ah, xaaral, dinaa def le tout ba li ñii lii di wax dinaa leen ci dalal seen xel, ne leen su ma ñëwee dinaa def lii, dinaa def laa, dinaa def lële", jox leen espoir ba nga xam ne ñoom am nañ confiance ci ñoom, ñu fal leen. Ku xam Ousmane Sonko xam ko ne làmmiñ bi daa neex, lim doon wax yëpp ñëpp a doon. Am na ko ma ne Moussa wax ne ma bul déglu Sonko, soo koy déglu di ko bëgg, donte man je ne suis pas Sonko ni Macky, mais sénégalaise la, di participer ci sama économie Sénégal, réew Sénégal, ndax dama yónnee sama famille.
Waaw, mais est-ce que balaa ngay bëgg Sonko waroo bëgg Sénégal d'abord? Parce que booy bëgg nit tamit da nga war a bëgg mu liggéeyal la sa réew.
Loolu laay wax, xam nga bëgg bi mooy yaakaar ne kii su ñëwee dinañu dindi ci coono gi ñu nekkee. Comprendre nga?
Kon jamono ji coono sénégalais mu ngi jeex comme ñëw na?
Non, wax ma mu ngi jeex de, dama ni.
Ma laaj rek.
Non, yaakaar ma ne mi ngi jeex, parce que ñun ñii di yónnee, li ñuy yónnee day gën a yokk rek, mosul wàññeeku.
Waaw, Yàlla baax na. Kon jërëjëf, nuyul ñu waa Amérique.
En tout cas nañ leen may temps daal.
Jërëjëf.
Voilà, merci.
Donc Yaa ngi Dakar.
Maa ngi Dakar, marché HLM. Maa ngi Dakar, waa marché HLM, yow Kali. Kali, fii dara doxu fi.
Ah, dara dox fi mooy lan?
Dara doxu fi, dara, dara doxu fi, dara. Marché bi
Maa ngi ci commentaire yi dañu ngi naan dara doxul.
Marché bee ngi wow, ñu bëri ñu ngi tëj seeni cantine di gàddaay, barki Yàlla. Wër na yónni.
Yow fan nga nekk, marché HLM?
Maa ngi marché HLM, ñëpp a tëj, barki Yàlla.
Lu tax mu tëj?
Dafa wow, kenn jëndul.
Ah déedéet, déedéet, Sonko nag mënul ñëw si réew mi nag dëkk bi di wow. Sonko mooy miracle bi naroon andi Sénégal, andi jàmm, andi salaam, andi naataange.
Barki Yàlla. Kali, li fi nekk yépp kenn mënu koo wax.
Ah mais dara doxal yi bëri na si commentaire yi de.
Xoolal, am na koo xamante ne maag moom tout le temps dañ doon xulloo ci affaire Sonko Macky Sall. Xam nga lan la ma wax barki démb? Mu ne ma: "Zahra kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Est-ce que xam nga bàyyi naa waa ji?" Ma ne ko: "Ban waa ji?" Mu ne ma: "Bàyyi naa Sonko." Ma ne ko: "Da ngay wax rek." Mu ne ma: "Billaahi wallahi taalaahi, bàyyi naa ko." Mu ne ma: "Xoolal sama place bi, li ma fi doon jale ay dàll, xoolal sama place bi mu rësee." Mu ne ma: "Ñoom munuñu." Mu ne ma: "Man bàyyi naa leen." Ma ne ko: "Da ngay wax rek." Mu ne ma: "Billaay, bàyyi naa leen." Tey rek rombaat naa place am, mu woo ma, mu ne ma: "Li ma la wax maa ngi ci ba léegi, bàyyi naa leen, bàyyi naa leen."
Moom teel naa bàyyi di.
Ah, moom de nee na bàyyi na leen, parce que moom nee na jaayatul. Place am da doon fees dell ak marchandise, mais
Mais est-ce que du moom moo jaayul, mais ñeneen ñi ñu ngi jaay?
Ñan ñooy jaay, Kali? Man HLM laa nekk di. Kali, maa gën a sonn ñëpp nga may wax la.
Déedéet, sonnoo nag, waaye HLM yéen a ngi jaay ba su ne.
Kali, barki Yàlla, waa HLM jaay, Yàlla xam na ko.
Mais kon luy problème bi dëkk bi, lan moo tax ngeen ne doxul, lan la?
Mais dëkk bi doxul, xaalis amul, ñun gisuñu dara, gisuñu dara.
Ah.
Dara amu fi, Kali, dara, dara, dara amu fi. Te xoolal, ci kanam la jëm nag, Kali, ci kanam la jëm.
Ah déet waaye, ñaanal jàmm, ñaanal jàmm nag.
Ci kanam la jëm waaye yow Kali, yow Kali, saa yu xëyee.
Ñaanal jàmm, ñu jëm ci weeru koor gi ak korité bi, tabaski bi, màggal yi.
Kali, déglu ma fii, déglu ma fii, bu ñu fogee ne dina neex rek, muy gën di metti chaque jour, chaque jour day gën di metti chaque jour.
Waaye est-ce que fekk nañu xaalis si dëkk bi tamit?
Waaye yow bàyyi ma nga may naan ndax fekk ñu fi xaalis, même bu ñu fi fekkul xaalis ci dëkk bi tamit, mais jaaykat yi war nañu mun a jaay ñoom tamit, xaalis war na mën a am, mais dara.
Kon daal mbir mi circulé wul dëkk bi daal, kon béggu leen.
Barki Yàlla, Kali, boo duggoon HLM, billahi wallahi taala, nga bàyyi àddina.
Waa mais
Keroog damaa dugg beneen marché bu bees bi, beneen marché bi. Man ci centre commercial bi laa nekk, dama dugg beneen marché bu mag bi.
Waaw.
Billaahi wallahi taalaahi, wóor na Seydina Muhammad, dama fa fekk ay place yi tëj. Ma ne waa.
Mais ndaw ñëpp amoon yaakaar, ndaw ñi ne Sonko ak Jomaay bu ñu ñëwee dëkk bi day neex. Sonko ak Jomaay ñëw, ngeen ne dëkk bi neexul.
Kadi dara amu fi, dara. Man li fi nekk man musuma koo gis. Barki Yàlla, musta am.
Ah, Yàlla baax na.
Pose kat yi pose, ñawkat yi ñawuñu, jaaykatu daal yi jaay ñu dara, dara, yaa rien du tout. Lu leer la la wax. Dara
Yàlla baax na. Dund bi it mu ngi wàññeeku, facture courant yi mu ngi wàññeeku.
Dafa gën a yokku, dañ ko doublé.
Ah, déet waay.
Dañ ko doublé, muy ndox, muy courant, lépp dañ ko doublé, lépp. Li nga waroon fay 50 000, li nga fa fay 100 000 francs.
Déedéet, loolu mënul nekk nag.
Dañ ko doublé, Kali. Li ma lay wax waay, yow Kali, bàyyi ma nga may wax lan Kali yow.
Sénégal mi mu jógee woon mu doon gundaandaat di woon neex.
Kali, laajal sa waa Laajal sa waa kër yi nekk fi Dakar, wala nga laaj ñeneen ak ñeneen, même wax ji lañ lay wax.
Sénégal toll fu ñuy courant ki ndox ak kenn. Commentaire yi kay mu ngi koy wax moom, commentaire yi moom gis ma ku kontaan. Ñëpp a ngi
Courant muy ndox.
Metti na.
Courant muy ndox, ñun atelier dañuy dugal bay bëgg a dee, chaque jour dañuy dugal, dañuy dugal bay bëgg a dee, barki Yàlla.
Kon de l'heure est grave na.
Du sax durée, du sax durée. Lu leer laa la wax.
Yàlla baax na, jërëjëf, ñu déglu keneen.
Waaw, ok.
Jaajëf, jaajëf. Donc xarit.
Waaw, man maa ngi France, man la
Yaa ngi France, bisimilah. Noo déggee Sénégal, comme am nga fay mbokk?
Waaw, tara, parce que bu weer bi ñëwee moom da ngay yéemu sax, parce que ñii dañ lay ñaan te ay ñaan yi ñàkk fayda lañ lay ñaan, ay 2000, ay 4000, ay 6000.
Ah, sénégalais ñooy ñaan ay 2000.
Billaay, ay 2000, xam nga wéef ma 3000, 6000.
Bàyyi ma waay.
Te normalement dëkk bu dox kenn du la ñaan 6000, kenn du la ñaan 4000. Nit sax mën nga comprendre mu ñaan la benn.
Man la li may jot ci tonton Kali may ma 500 moom fan yi dafa
laa lay wax. Xam nga le problème est que benn erreur rek la gars yi def. Erreur bu ñu def mooy munoo fi ñëw depuis en 1960 ak fi Senghor jaar ak fi Lamine Gueye jaar, ñuy ànd ak français ba tey jii nii ngay ñëw naan noonu dama leen fi jëlee, dañ gëm suñu bopp, dañu am monnaie bopp. Yow fay jëlee sa monnaie bopp te amoo sax machine buy defar juróom.
Yeeyam basin, dinaa la jël, dinaa la jël, frère.
Munoo mun, mais gaz beeg pétrole bi génnagul sa waay. Bu demoon ba loolu génn mun nga taxaw gis nga àddina boo.
Mais or bee ngi Kédougou, ñu ngi exploité alal bi, am na pétrole bi ñu ngi jaay. Impôt yi commencé fay.
Ban pétrole lañ jaay?
Lan moo tax Sénégal
Kali pétrole buñ jaayoon pétrole, yow mi da ngay mos.
Journaliste yi sax jamono ji ñu ngi fay impôt, lu tax dëkk bi doxul?
Ban kan mooy fay impôt? Kan mooy fay impôt?
Ma gis ko fayul impôt, ñu ngi tëj sa entreprise.
Ah mais yooyu yëpp c'est des faux chiffres d'affaires en fait. Tu vois, gis nga ñun, man li ma gëmoon mooy bu fekkoon Sénégal dem na ba mel ni Dubaï, boobaa mun nañ taxaw ne tubaab yi ci bitti. Gis nga amul réew Afrique jamono jii buy dem te doo ànd ak tubaab yi. Gis nga wax waxtaan wax dëgg ca la dëkkandoo dafa am solo te alxuraan da koo tudd. Tubaab yi suñu dëkkandoo lañ, ñoom ñoo ñu ëpp xel, ëpp ñu alal, nañu maslaa ak ñoom, jéem a liggéey Sénégal jëm kanam. Mais boo ñëwee di jéem a indi affaire xaddafi yooyu, ñaaray am ñu rey la wala sa population di yelwaan. Looloo fii am. Dañ waxante dëgg. Yow te gis nga même diaspora bi tey jii nii ñoom ñoo fal so ñoom ñoo fal gars yi. Ñun nag ñu ngi jégalu bu baax a baax sénégalais, nañ ñu balaax ndax ñun ñoo doon financé gars yi di taal. Ñun ñoo dem fu ne xam nga.
Ah déet waay, yow da
Ah mais dama ci bokk, j'assume. Diaspora bi ñoo fal Ousmane Sonko ak Diomaye. Yow mi diaspora bi li ñu def kenn defu ko, muy Amérique, muy Allemagne, muy Angleterre. Ñun diaspora bi ñoo doon cotiser ay 80 millions, ay 100 millions ñu koy envoyé Sénégal.
Ah.
Dégg nga fi ay mbootaay ba taa yoo xam dañuy jël ay millions di ko yónnee Sénégal.
Waaw.
Ñun ñoo fal Diomaye ak Sonko.
Léegi yéen ngeen fal Diomaye Sonko, ngeen commencé découragé.
Non, ñun découragé wu ñun ñu ngi baax, ñun ñu ngi liggéey.
Non, maanaam ni ngeen Sénégal.
salaire bi day ñëw. Mais problème bi mooy Sénégal weer bi bu deewee ñëpp a lay ñaan, di lañ la ñaan ba ñaan la 200 francs yu ñu ataaya.
Ah, Yàlla D'accord.
Donc il fait chaud. Te metti na.
D'accord, jërëjëf gars yi. Bu ñu fàtte di tapoter, y a 3000 et quelques personnes ñu ngi toog di seetaan. Lu ñuy waxtaane mooy Sénégal, ni ngeen ko gisee depuis ko Sonko ak Diomaye jëlee ba léegi. Réew mi ngi alhamdulilahi rabbil alamin, ndaw ñi ñu ngi leen di commencé jël liggéey. Ceeb bi nekkoon 22 000, andi nañ ko ba 17 000. Dawlin bi nekkoon 15 000, andi nañ ko ba 12 000. Ah, facture courant bi nekkoon 50 000, jamono ji mu ngi 25 000. Alhamdulilah, yéex nañu jot Sonko ak Diomaye, mais sénégalais yi ñooy dugg fii dinaan doxul, doxul ak commentaire yi. Mais lu tax doxul, lu tax doxul, ana projet bi? Non, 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 loolu mënu ma ko gëm. Réew mi, Sonko ak Diomaye, réew mi Sénégal, nu mu mel si yow?
Waa Kali, dëkk bi moom, wax dëgg Yàlla, damaa yaakaar ne xëy na nu ñuy door a falu, looloo tax doxagul comme ni mu war a doxee.
Ah waaye 10 weer nag du toog a falu nag, 10 weer.
Waaye Kali, bul fàtte nag, dañ doon def nettoyage nag.
Ah waaw, Booy nettoyé tamit day ànd ak liggéey, set setal bi xanaa mooy nettoyage.
Dañ doon def nettoyage di. Waaw, bu ñu nettoyé, bu ñu set setalee, nettoyé ba mu set ba pare. Yaa ngi dégg, ñu daal di jënd ay meubles yu bees door a teg doxal. Mais nii ci 10 mois yi, 10 mois yi set setal lañ ko doon jagleel set setal bi.
Set setal na.
Loolu la.
Poussière beeg.
Léegi nag man nag par contre am naa loo xamante ne, mis à part économie bi nga xamante ne ñu ngi ci plaindre, parce que même man je sens que affaire yi dese naa dox, mais dama jàpp ne comme c'est un nouveau régime, mën na am loolu la. Mais côté sécurité, man insécurité bi ci dëkk bi, foofu laa waxee daal, parce que non, à mon avis, parce que pas à mon avis sax, sécurité bi des na.
Dëkk bi amul sécurité.
Je sais pas qui gère la sécurité, je pense que c'est le ministre de l'Intérieur ou bien c'est la police ou bien mais
Ci ban fànn la sécurité Sénégal dese? Ban fànn? Lu xew?
Parce que fan yii de plus en plus ñu ngi dégg ay assassinats, ay meurtres, ay cambriolage, comme le cas du rue Baobab bi am keroog.
Ah bon?
Yaa ngi dégg, je sais pas, ñii ñu ngi naan c'était planifié ou pas, mais ça prouve qu'il y a de l'insécurité dans le pays. Parce que su fekkee ne yooyu yëpp mi ngi am te man en aucun moment je n'ai entendu le ministre par exemple de l'Intérieur prononcer sur ça. Dama ñuy dégg ay xale yu ñuy rey, ay xale yu ñuy yegg seen kaw, pour bañ a wax moo bi ndax TikTok bi. Ay xale yoo xamante ne dañuy yegg seen kaw ba pare faat leen. Loolu ba pare dégguma kenn ci ñi jiite réew mi génn déploré wu ci loolu noonu.
D'accord.
Man en un mois dégg naa fi ay xale yu jigéen yu ndaw, yu góor yu ndaw yoo xamante ne dañ leen a faat. Te affaire yooyu man maanaam cas yooyu noonu gisuma ci benn cas boo xamante ne génn nañ ci ne nii la mujjee.
Doy na waar.
Nii la mujjee.
Doy na waar, jaajëf.
Donc man foofu laay waxee.
D'accord, jërëjëf. Grima xaw ma, ubbi sa micro, moom def photo ku sell ki la def. Ubbi sa micro, sëñ bi. Waaw, bisimilah, fooy wootee?
Salaamaaleykum, maa ngi woote Sénégal. Ziar naa la.
Yaa ngi Sénégal, waaw. Yow def photo ku sell ki nga def, nu réew mi mel?
Neex.
Ah waaw, man kay.
Ndax Xam nga lu tax neex?
neex.
Boo ñëwee di bale ak di fobeere day set, te bu set foog mu jël temps. 10 mois, 10 mois mënuñu cee liggéey réew. Li fi jaxasoo lëj fi yëpp du 10 mois moo koy defar. Réew mi dina neex da, incha Allah. Yàlla ci Yàlla bàyyee ñu
Mais si 10 mois yi xanaa ñu jéem tuuti sax.
Mais attends, boo ñëwee ci sa réew fekk yow nga am lépp, ñu jaay lépp, jaay la tubaab yi, jaay lépp. Mais maa ngi dégg sànq ku yéeg mu ne tubaab yi dëkkandoo dëkk dëgg la, mais ñoom bu ñu leen toppee du ñu dem. Français yi, man je suis française, bu ñu leen toppee du ñu dem. Parce que depuis 1960 ñu ngi ñuy jël di ñu rey, jël suñu maam yi def leen ay jaam, bëgg ñoo continuer def ñu ay jaam ak suñuy doom. Non mais attends, te ñu am pétrole, am gaz, am lépp, pourquoi ñun Sénégalais mënuñoo doxal suñu réew neex? Pourquoi?
Waaw, maa ngi dellu ziar.
Fooy wootee?
Maa ngi France.
Yaa ngi France, noo déggee Sénégal?
Sénégal xanaa métti métti, jaxasoo, compliqué. Xam nga lu ko waral kat yi? Sénégal dafa am ñaari yëf yi nga xamante ni ci monde bi yëpp moom rek moo ko am. Mooy d'abord dëkk bu am ñaari président musul am ci àdduna bi yëpp, Sénégal la am. Boo amee ñaari président nag, c'est forcément duñu xam ban tànk la ñuy feccee, la ñuy danser. Déjà loolu blocage la ci Sénégal. Gis nga lu xew barki démb, Diomaye Faye bu mu ñëwee fekk El Malick Ndiaye ak Sonko, gis ngeen mu ngi wër dëkk àdduna bi, monde bi yëpp, ñàkk respecté suñu président de la République. Loolu mënul, déjà foofu rek mooy problème, ñàkk respecté institution bu gën a haute ci Sénégal.
Lu mu def?
Deuxième chose, hein?
Lu mu def?
Lu mu def mooy mu ñëw fekk El Malick Ndiaye di wax ak Sonko, faale wuñ ko sax, amul protocolaire, amul dara. Il fallait que keneen ki nu mu tudd tapé El Malick, xamal ko président wuy leen, wuy leen président, wuy leen. Waaw, xoolal nañ ko xoolee. Donc l'essentiel loolu lenn la, c'est-à-dire avant tout d'abord il faut ñu xam lan mooy président de la République. Cër la, Cër bi Yàlla def, nga ànd ak moom, nga ñàkk ànd ak moom, dañ ko war a respecté. Te Sonko moo ci war a jiitu respecté suñu président. Sonko moo ci war a jiitu, mais bu dee ci Yàlla, ci moom la ko jaarelee mu joxoñ ko. Loolu su amul, Sénégal du mus a développé bu dee duñu respecté suñu président, même bu dee ànduma ak Diomaye nag. Deuxième chose aussi, c'est la première fois 10 mois gouvernement ñëw, 10 mois benn classe, benn sax salle de classe tabaxuñ ko. Xam nga lan la ñuy def? Inauguré benn Mickey Thiès. Loolu kese mooy résultat 10 mois Diomaye Sonko, inauguré benn Mickey Thiès.
Waaw, xëy na projet yi ñoo pareegul, xëy na ñu ngi si tabax yi, parce que lu parewul mënoo ko inauguré.
Amul, dafa amul. Lan la ñuy tabax? Waa Sonko sax amul kenn ku fu musul ku
YouTube bi, xool leen ko waaye YouTube bi mu ngi taxaw, YouTube Kali TV bi. Bu dee yéen a ngi may seetaan, YouTube Kali TV bi dafa taxaw, defar leen ko s'il vous plaît, merci. Ok, égali.
Dama ne amul kenn ku même ci waa Sonko yi ku mënul dugg wax diggantam ak borom ak Yàlla mu ne tabax nañu lii. Amul, amul dara la ñu mus a tabax fii ba te duñu mus a tabax. Xam lu tax? Parce que amuñu vision bi, amuñu projet bi, affaire bi daf leen bett. Opposition dafa neex, ñëpp xamoon nañu Sonko, comme li ndaw si nekk États-Unis wax rek, Sonko làmmiñ bi moo neex, manipulateur la, manipulation bi moo neex. Bu dajeek innocent yu bari nag, gëmal nit ñi rek, sàcc nañu seen xaalis, sàcc nañu, sàcc nañu, sàcc nañu. Bu ñu ñëwee mooy li gars yi di wax rek, dañuy balee. Loolu yëpp c'est philosophie Sonko la. Moo ba léegi moo duggal loolu ci bopp. Moo tax Sénégal du mus a dox.
Jaajëf.
Ñoom ñoo ngi fi.
Merci.
Man googu seen
Jaajëf, jaajëf. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Kali, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay fay. Fooy wootee?
Maa ngi wootee Italie.
Yaa ngi Italie.
Benn Gambien la, benn Gambien la bu lay suivre, di suivre Sénégal, lépp la fay xew.
Bisimilah, Gambien bi, noo déggee Sénégalais yi lu ñuy wax jamono ji Sénégal, noo ko déggee?
Waaw, nu ma gisee Sénégal nu muy demee, dina métti si Diomaye ak Sonko, parce que nu Sonko opposé woon moo tax. Waaw, loolu rek laa si mun a wax nag, parce que Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Dina métti si Diomaye ak Sonko. Parce que lu mu jàngaloon nit ñi, loolu la ñu tari ba mokkal ko. Am na erreur bu ndaw bu def, nit ñi duñ ko baal.
Nu opposé woon moo baaxul, moo tax ñu bëri borom xaalis, borom business yu bëri dañ ragal, ñi ngi laaxu, moo tax lu bëri doxagul. Comme ñu bëri dañ ragal.
Ok, dañu ragal investir si réew ma.
Si si.
Ah, loolu di jëmul kër moom.
Ñu ngi ziar nag Kali bu baax a baax.
Ziar, kontaan nañu. Jërëjëf.
Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Waaw, loolu am na. Jaajëf Ousmane.
Parce que jullit aussi da nga wax dëgg rek Yàlla tax. Ah, métti nag frère, métti na de. Parce que métti gi moom ku ko waxul rek, ah, métti na de, métti na ba métti goo xam ne fokk na te passé na ko. Puisque jullit da ngay wax dëgg rek ak sa bàmmeel nga teg sa kanam. Damay faral di wax ne président Macky Sall, Yàlla mayoon na ko ay wërsëg yoo xam ne il faut ñu nangul ko ko nag, parce que xam nga nit ñi suñ problème mooy nit boo ko bëggee, boo koy àtte, jëlal maanduti nga teg. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na àdduna booy wax na nga def tuba àdduna alqasdu war rida, maanaam jamono ya nga mere ba nga kontaan, jamono ya nga mere. Waaw, tabaarkalla sama waa ji, man nag sama nit.
Baadu gars yi daa mel ni namm nañ ko.
Waaw, man namm naa ko de, man Imam Kandé namm naa ko lool, te bëri naa ci ay morom nag.
Doxalal.
Waaw, bëri naa ko, waaw, namm naa ko de frère, parce que donte nag man mi j'ai voté pour Diomaye, parce que bi président Macky Sall waxee ne du présenté wu, ma dem votel Diomaye. Mais moom président Macky Sall bu toogoon 1000 at, moom lay votel, parce que li ko waral mooy daf ñu joxoon orma ñun kilifa diine yi, amoon ci ñun yërmande, am ci ñun orma, am ci ñun respect, am ci ñun gëdd. Il est très respecté, ba pare am une très grand cœur. Fekk na nguur moom beneen affaire la, boo ci nekkee rek nekk nga ci lu ne di nga ko dégg. Waaye président Macky Sall na nga ko gën cëppa cëppa de, mais nit ku yaru, dal, am orma ci nit, am respect. Wallahi sama bàmmeel laa teg, parce que je connais ces personnes là, dama ko xam. Bi ma koy xam 2000 laa ko xam, année bi Abdoulaye Wade di falu, ñu daje Madina Gounass, mu fay ñëw. Yaru na, am na orma ci nitu Yàlla, am na yërmande ci nit, mën na joxe teranga nit. Nag boo nekkee nguuru boo lu ne di nga ko dégg, lu ne di nga ko gis. Waaw, mais beneen bi ci des mooy ñi fi nekk tey, man de Imam Kane, wax dëgg Yàlla, maa ngi julli di leen ñaanal Yàlla ñu réussir, mais nag dëkk bi dëgër na, parce que Kali, commerçant yi boo waxtaan ak ñoom dafa dëgër, transporteurs yi nga wax ak ñoom ñu dëgër, booy def comme dafa dëgër. Ah, mbir bu dëgër dañ koy wax.
Ah, waaye na nooy nag, waaye dëgër ba kañ?
Ah waaye Kali, dëgër nooyagul de. Nooyagul nag sama waa ji, boo bëggee dëgg dëgg Nooyagul waaye nooyagul grand, nooyagul.
nooyagul.
Te gis nga Kali, Léeg-léeg booy passé fii su ma waxtaan ak ñoom man leen man
wàcc leen waay. neex comme lëndëm bi jóge na fa.
Non, nooyagul de grand.
Tuddee woon lëndëm bi comme jóge na fa kay, pour man leer bi ñëw na.
Non, barke Alxuraan nooyagul, parce que lu tax man leen nooyagul, man de man je suis comptable, parce que ñoom laa voté franchement. Mais li tax grand ma ne la, li tax ma ne la nooyagul mooy ñoom boo waxtaan ak booy passé bi dañ naan imaam noo dóorkat yi rek ñoom la seen affaire léegi dëkk bi léegi liggéey ñàkk, mais nag mais ñi liggéey la affaire bi dëgër si ñoom ci commerçant yi jaay Dakar mënatu ñooy jaay dara, affaire bi dafa dëgër, dafa dëgër.
Waaw, waa ji est-ce que demul yóbbaale
Lu andi dëgër bi?
Ah, man de Kali jaax na Kali, est-ce que waa ji yóbbaalewul affaire yi? Est-ce que grand bi yóbbaale, est-ce que waa ji yóbbaalewul bagage yi?
Moom
Affaire yi dëgër na de Kali. Waaw, est-ce que yóbbaalewul bagage yi? Parce que xam nga, quoi qu'on dise, il doit de respect, il nous doit de respect, parce que président Macky Sall dafa liggéey de. Waa ji mën nga ko bañ, mën nga wax lu ne, mais dafa liggéey. Bu dee côté hôpitaux, daf ci tabax bay bëgg a dee. Bu dee côté dispensaire, daf ci tabax bay bëgg a dee. Bu dee côté école, côté pont, côté ormal nitu Yàlla yi, dëkk yi nga xam ne moom la seen, parce que ñun fii Sénégal, kenn ku ne ni kenn politicien mënu laa gën a nitu Yàlla yi. Fenn fu ne dafa dem def fa dara. Ila Touba, bés bu ne ma jaar fa di fa dem di tekki ay seeg yooyu. Mais ñi sama mbokk yi dëkk Fuuta, ñi dëkk Linguère, laaj leen. Man keroog may dem Linguère, benn kii boo xam ne dëj boo xam ne benn koor boo xam ne maa koon taxawee, mais Ila Touba laa jaar. Mais dama ne waa ji ma àndoon, mais ñi dëkk boor bi mënuñu fay président Macky Sall, donte lii alal Sénégal la coûté nañu 100 milliards, mais lii fat fat Kali kat kat bi fat fat egg nañ. Beneen bi ci des mooy boo demee ñun suñu booru dëkk yi, Medina Gounass, mais Kédougou, Medina Gounass, non, Kédougou, côté yooyu ak ba ci Kaffrine bi, ay hôpitaux yu mag la fa tabax. Boo demee Siwol, dëkk Farba bii, mais hôpital bu mag la fa tabax, niveau 1. Boo demee Touba, nga dem hôpital la fa tabax. Ah, te hôpitaux yi ñun Sénégal dañ ko doon jooy.
Jërëjëf.
Donc liggéey na quoi, liggéey na bay bëgg a dee. Et problème bi mooy nañ ko ñaanal Yàlla ba pare, ñu ñaanal Yàlla ñi fi nekk aussi, waa ji xorom ak barke ak yiw bi ci nekkoon, Yàlla defal leen ko ñoom it bu ñu mën a am li am quoi. Merci Kali, jaajëf, jaajëf frère.
Gars yi, on tapote, ñu continuer waxtaan bi. Ah, comme koo xamante ni jël nañ la rek sa wërsëg bu si nekkee, incha Allah di nga yëg. Ñu ngi def lu nu mën pour mën leen jël yéen ñëpp, incha Allah. Moo mën accessoire, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, salaamaaleykum Kali, na nga def?
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay fay.
Jaar bu baax, alhamdulilah.
Bisimilah, yaa ngi woote Sénégal.
Waaw, maa ngi woote Sénégal, maa ngi dëkk
Bisimilah, noo gisee réew mi, Jomaay ak Sonko bi ñu ko jëlee ba léegi?
Metti rek, metti rek Kali. Gis nga li tax ma def demande sax, gis nga ki njëkk a dugg dafa nekkul Sénégal, loolu moo tax yenn métti ci xamu ko. Te ci tubaab yi ñuy wax ni tubaab yi, ñun wax dëgg Yàlla, Sénégal am na lu ñu defal. Ndax li tax ma wax la ko, gis nga le 11, le 19 mars, le 19 mars mooy grève Sidy Lamine Niass bi, yaa ngi koy fàttaliku. Jour boobu la suñu kër ñun lakk ci ville Plateau, avenue Faidherbe, rue Moussa Diop, mooy fii brigade des recherches nekk, ñoo takkaloo. Jour boobu la doon lakk, mais bis boobu ñun dañoo woo sapeur ba sonn, mënuñu fexe ba marine française moo ñëw jàppale ñu. Bis boobu marine française moo ñëwoon jàppale kër googu, ñun ñoo ko moom. Ci la ñu toxoo nii. Kon suñuy wax ci tubaab yi, tubaab yi am na côté boo xamante ne baax nañ fa, mais réew mi moom, wax dëgg Yàlla, ku ne dox na da ngay nax sa bopp, wala nga xamante ne yow da nga nekk sa donkaasi gi, waaye ñun ñu koy dund sonn nañu, dañoo sonn.
Sénégal
Man de, man sama àq man ba mukk ci àddina. Daan nga gis sax benn nit jógee fële ñoo may la 1000 mbaa ma may la 2000. Léegi gis nga ñi doon maye tey ñoom ñooy wëlbatu ko di jooy.
Dégg naa ñi
Man de aw ma lii, ñoom yoroo fa dara ba lebal du maa dàq ñaan ñëpp. Man mii di wax ak yow, maa dàq ñaan ñëpp. Réew mi daal mi ngi noonu.
D'accord, jërëjëf.
Metti na, metti na.
Yàlla baax na.
Kanamu Yàlla.
Yàlla na Yàlla dimbali leen moom. Bisimilah, jërëjëf, merci, jaajëf. Neex yaayam, bisimilah.
Ça va Kali, nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm?
Ñu lay fay. Fooy wootee?
Dakar laay woote.
Yaa ngi woote Dakar, bisimilah. Sonko ak Jomaay jël nañu réew mi depuis boobu ba léegi, noo gisee réew mi?
Metti metti Kali, metti torop sax.
Ay yéen nag Yéen nag yéen nag toog leen nag yéen it, metti jàmm.
Réew mi dafa metti. Bilaay Kali, bu ko waxal Yàlla wax rek te Yàlla tax, xam ne réew bi dafa metti. Réew bi dafa metti. Loo daan liggéeyee yow da ngay xam ne yow mi ñuy fay sax ngay liggéey, da ngay xam ne yow réew bi dafa metti, dafa metti de. Man nag ragal naa ñi fi waxtaan dafa neex yëpp dañoo nekk seen moyen.
Lu tax ngeen ne réew mi dafa metti, yéen ñi fi yëg yëg boobu ba léegi?
Dafa metti Kali, dëgër. Yow Kali, boo génnee di dem si tali bi rek, dangay gis ñoo xam ne ñi ngi ak seen juróomi loxo, nekk ak seen tànk, mais amuñu lu ñu liggéeyee, tax ñuy tàllal seen loxo di yalwaan. Dakar boo xoolee ay yalwaan, foo xool ay yalwaankat la.
Déedéet waay, déedéet waay.
Foo xool nit ñaa ngi yalwaan. Te leer na la yow leer na la ñooñu tey dara dalul leen, mën nañoo fóoti, mën nañoo raxasi, mën nañoo def leen, mais gisuñu sax ku leen jël, wala lañ leen di fay sax dañ leen di exploité, ñu liggéey ba bëgg a dee te duñ leen fay sax lu baax.
Sénégal Sonko
Léegi bu dafa metti de. Ñu amuñu liggéey bu baax.
Xanaa livre ba solution ba kon, xanaa livre solution bi gars yi ubbeeguñ paas yi bokk.
Ah, solution de war naa am moom, metti na trop. Li kii wax sànq, kii génn li mu wax sànq, dama koy dëggal de. Nee na ñi daan maye ñooy laaj léegi. May wax na dëgg, ñi daan maye di làqatu. Li Assane Ndiaye wayoon de, ku fi gis sa géer léegi da nga koy làqatu.
Dalay làqatu, metti na.
D'accord, jërëjëf. Gars yi dégg nañ la.
Ok, merci.
Merci.